War a am lu ma war a fu ma war a dem nii, mais maa ngi déglu, macha Allah. Man dama am naqaru xol. Naqaru xol gi moom benn, kii ñuy wax nii di Mbacke Sakho sama mbokk la. Te ndëkk innamal mu'minuuna ixwa ni ñu koy waxee. Waaye lii mu nekk nii la ma waxoon keroog. Keroog nag bi ma duggee ci live bi, Oustaz Abba, soxna si woo na ma, am na lu ma wax loo xam ne daanaka jarul ma ciy delluwaat. Waaye man li ma ëppal solo mooy ndax xam naa ne live bi dañ koy topp, ñoom dañ koy déglu. Ndax wax na ba wax ni dama koy tuumaal, dama yàq mbokk gi, expliquer lu baree baree bari. Xëy na dafa xamul rek, ñàkk xam moo ko jàpp. Man dama ko yërëm. Yàlla xam na ne man su ma gisee ngeen di wax ni man yërmande la am ci moom, ndax lii mu gàddu nii cee woo ay nit. Dama koy xool muy wax, dama koy yërëm en tant que doomu aadama, waaye dama koy yërëm en tant que mbokk. Ndax boo ko xoolee muy wax rek, sama xel day dem ci aay ba rek la say la seytaane waxoon: su ma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymaanihim wa an shamaa'ilihim. Loolu rek laay gis. Boo xoolee boor bu ne mel na ni seytaane fatt na foofu ba mënul gindeeku. Man nag li may wax du bari, ndax lim ne man damay yàq mbokk gi nangam nangam, dama bëgg mu leer, ndax ñi ngi suivre fii, ndax sama vidéo bi ma waxoon fii dañ ko daggoon, live bi ma duggoon dañ ko daggoon, envoyé ma ko, wan ma ne ma ñi ngi lay suivre, li nga wax kii sa mbokk la nangam nangam, te jabar jee ma ko wax naan na nga yàq der rek lim la bëgg kii nangam expliqué. Man lii may wax nii dama bëgg mu leer. Su ma bokkoon ak moom ndey ak baay, nga xam ne ñoo bokk benn ndey ak benn baay, mu nekk ci lii, damay taxaw jàmmaarloog moom, ñaanal ko Yàlla ngir mu deñ. Su ma demee nag mënuma ci dara, Ma soog a xam ne mënuma ci dara.
Macha Allah.
Mais kii man dama kaa yërëm, Yàlla xam na ko. Damay am sama xol bi day jeex tàkk su ma gisee ay vidéo muy wax ne day firi Alquranul Karim, wax yi maanaam fu ne dugg naa fa, fu ne woo naa ko fa, jël naa sax beneen téléphone di ko ci woo pour mu wuyu ma, mais su xamee ne man la du ma wuyu. Lu nekk def naa ko pour bëgg fa dem. Jabar ji keroog loolu la ma wax ne ma ñun bañ xamee sa pas-pas duñ nangu nga ñëw fii. Alhamdulilah, bu leen neexee bu ma fa dem, mais lii ngeen di def nii bu leen ko arrêté, oustaz. Ndax ñu bare keroog maa ngi seetaan benn live, benn waay boo xam ne doon demoon na bay dugg ci kuréel gi, waaye defe naa su ma juumul xaw ma live bi la, xaw ma Albachir la woon. Mais biñ ko indilee ay leeral, gis naa ne waa ji mi ngi suivre, mi ngi maanaam moom ci Coran si la bokkoon, mais mel na ni mi ngi intéressé wu. Li la koy wan, maanaam da lay wan ni li ngeen def nii bu leen ko xeeb. Yàlla xam na ne man ba fi may wax ak yow nii, ak lu ma mën ci dégg ci moom wala ci soxnaam, du ma bàyyi. Su ma jullee dama koy ñaanal Yàlla, lu ma mën foo mënti toog damay def le tout pour mu génn ci li mu nekk, ndax guuta la. Ñaata doomu aadama ñooy réer ngir moom? Su toll nii live bi ñu ngi koy topp, bu ñu paree dinañ ko dagg, problème. Man ragaluma li may wax, man li may wax nii ragaluma, ndax jabar ji woon na ma wax ba doyal, coupé, nee na daa supprimer sama numéro bu ko neexee ba tey. Mais man li may wax nii dama koy wax mu leer. Su ma lu ma mën a def pour mu génn ci dina ci génn. Dem naa ba jéem a woo ay mbokk ngir ñu dem laaj ko biir, nangu maa jël, nanguwul ma, nanguwul ma xam fu mu nekk. Jaxase na ma ak mbokk gi nag ne waaw maa dugg fii di yàq seen der. Man li ñu séq affaire dund loolu ba léegi indiwu ma ko, ndax am na lu ma xam lu bari loo xam ne jëflante la ci affaire mbokk, te loolu indiwu ma ko, loolu taxumaa jóg. Man mbirum diine gi moo ma tax a jóg, te suñ bokkoon ndey ak baay laay gën a jàmmaarloog moom, rawatina ni ñu mel ni. Kon loolu moom na ci noppalu. Bu yeboo nañ ma jaxaseeg àdduna bi ne waaw maa dugg ci live bi di yàq deram, di wax lii di wax laa, ba nee na sax li ma ne dafa maa bëggoon dugal ci kuréel gi du dëgg. Moom Seex xam na, man xam naa. Xëy na ñoom ñi di wax ni xamuñu, mais am na ay message yu ma doon envoyé, su ma am na nu ma doon def rek dina ma convaincre. Mais alhamdulilah, sant naa ci Yàlla. Mais oustaz, live yi moom lu ama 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 am solo, ndax ñoom seen biir ñu ngi koy déglu. Looloo gën a tax yokk tax ma ne naa def le tout pour dugg. Damaa gis sax talab bi ma dugg ngir gën a wax li ñoom ñu dégg ko, xam ne man fa ma nekkoon laa nekkaat tey. Mënuñ maa tiital ba tax ne li may wax naa ci dellu ginnaaw. Dem na sax ba naan ma soo jaaraatoon fi nga jaaroon, rafetalaat rafetalaat, taxawul mu kii. Dama koy fa ma taxawoon laay taxawaat. Lu ma mën a def ngir mu génn dinaa ko def, ndax guuta la lii mu nekk nii, guuta la. Ñaanu ma ko, ñaanalu ma ko Yàlla. Lii bu ci faatoo fan la koy waxee ji? Man dama koy, Yàlla xam na ne su ma gisee ñuy wax nii, ñi naan ko dajaa, ñi naan ko nangam, man maa ngi ci beneen boor. Man dama koy yërëm. Ñaata nit a koy topp? Ah, la uqatti'anna aydiyahum, mu naan aydi ulil aydi bi nekk fee naan ulil aydi kàttan xaw ma lan kàttan. Maa ngi dégg mbokk kàttan ñu koy daggee, mais subhanallah, man daal maa ngi jégalu wax daal.
Man mi de maa ko laajoon moom, man maa ko laajoon.
Te li ma gën a metti, dañuy wax ne ñoom dañuy taxaw ngir firi, dañuy taxaw ngir waxtaan ci xam-xam. Ku indi xam-xam ñu waxtaan ak yow. Te bu ñuy def live, boo duggee ci live bi wax indi xam-xam, kenn du la jël. Man mii sama jëm boobu nee naa ko, man mi nga xam ne xaw ma dara, man pare naa pour ñu toog, même bu la neexee sa kër ñu toog ñu waxtaan.
Mais ba tey su ma ko woowee du ma jël. Mais Yàlla baax na. Man daal li may wax rek mooy maa ngi rafetlu waxtaan yi te bu leen bàyyi, ndax lii muy def nii di réeral ñu bari, yéen a ngi koy def di gindi ñu bari. Kon maa leen sant di leen gërëm. Bu leen neexee nag ñuy suivre live nañ daggaat jaxase ma ak mbokk gi ne waa damaa dugg di yàq der, bu leen neexee. Mais li ma waxoon moom lay waxaat: ku ma bokkal ndey ak baay bu taxawee nekk ci lii, ma taxaw jaamaarloog moom ba lu ma ci am ma jël. Maa ngi déglu bu baax a baax a baax. Macha Allah, waxtaan yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam. Macha Allah, macha Allah, kàddu gi rafet na, macha Allah. Yàlla Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin, jërëjëf.
Macha Allah, li nga wax am na solo, parce que man dégg naa Mbacke Sakho mu ni même moom magam mooy taaw, mooy seen taaw, da koy wax ne ko yal na Yàlla dimbali ba nga dellusiwaat ci li nga nekkoon. Mun ko ci lan, mun ko ci yoon murit gam nekkoon wala yu mel noonu. Kon lii cousin bi wax, man Moustapha maa koy déggal, parce que dégg naa Mbacke Sakho wax loolu. Boobu Ahmed Cissé la doon waxtaanal. Ahmed Cissé ni ko: ah, yow da nga waroon nekk taalibe Serigne Touba rek, kon newaat dem di kii, dem di jàngi xasida yi. Mu ne ko man ba sama taaw, suñu taaw danaan ma yal na Yàlla dimbali ba nga dellusiwaat. Kon mbokk mi, lii mu wax nii, Mbacke Sakho ci boppam moo ko dëggal. Kon bu nee daa bëgg yàq deram, kon effectivement moom moo njëkk yàq deram Mbacke Sakho, parce que moom moo tax a wax ni seen taawu kër sax da koy ñaanal pour moom mu dellusiwaat ci la mu nekkoon, parce que ñoom ñëpp xam nañ ni wax dëgg Yàlla Mbacke Sakho yoonu yi mu jël yoonu sànkute la. Te bu fekkoon moom kese moo ci sànku sax nga ne waaw, mais dafa boo jël xale yu baree bare bare sànk leen. Al Amin sànq maa ngi ko fekk mu yëg ci benn live ku tudd Xaadim. Balaa maa taal live bi nii, live boobu noonu defe naa ne doomu Alpha moo ngi fa woon ak Al Amin. Waa ji nee na moom ab coraniste la, maanaam taalibe Mbacke Sakho la. Waaye li gën a bon mooy bañ ko indilee ay alxuraan da ko weddi loolu du ay alxuraan, naan xadis la. Muy lan? Atiixullah wa atiixu rasul wa uli amri minkum. Loolu rek moom yaakaar na ni xadis la. Kon Mbacke Sakho dafa jël ñi nga xam te ne ay maanaam jànguñu dara dara, seen bopp yu way sax def ñu ko, mu jël leen daal leen di weddi loo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ko dégg ci benn vidéo moom Mbacke Sakho mu ne kenn bëgguloo wuñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kenn bëgguloo wuñu ko. Daal di indi wa min annaasi man yattaxizu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Subhanallah, laaj jotewul dara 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 ak li Mbacke Sakho di wax. Ngeen xam te ne moom boo nit ñi jàng benn ay alxuraan moom te ne jotewul dara ak li muy wax. Li muy wax alxuraan la, waaye na mu koy firee jotewul dara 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 ak alxuraan. Moo tax damay déglu ay vidéo ba si yàgg ma gis ko mu saxal léegi lenn léegi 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 ci saase, wante ci saase Mbacke Sakho la mu saxaloon moom moo koy weddiwaat. Ma ne mais ñi nan lañ mën a toppee wax waa joo xam te ne nii ci xelam rek lay rab di teg. Mais boo seetloo oustaz, ñi nga xam te ne ñooy topp Mbacke Sakho, benn ñaata nit lañ yéegal fii ni ko liiral aay bi mënu ko liir? Ñaata nit lañ yéegal fii ni ko lii ay alxuraan la, mu ne indil leen ma référence bi ma xam ndax aay alxuraan ba pare indi ma traduction en français bi. Kon Mbacke Sakho ñii nga xamante ni jànguñu, xamuñu dara dara ci lislaam ji, ñoom ñëpp la jël mbalit yooyu yëpp la jël dajale pour mën a constituer. Moo tax boo seetloo Mbacke Sakho ñu ko topp ay musiciens comme ñu mel ne xorom ñoom tamit nii dafa nekk di musique di musique, Mbacke Sakho ñëw daganal ko musique bi. Ñoo xamante ne nii bëgguñu woon lislaam, ku ci mel ne Babacar Faye, moom nee na xaw ma depuis 92 xaw ma 94 la bañoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxewu ko noonu, waaye nee na la waxoon du ko topp. Moom da koo bañ ba boo ko ne Yàlla nee na ci alxuraan na nga topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kon moom dee na, da ngay gas suuf si dee ñu suul la, ndax bañ bu ko bañ. Nee na maanaam
moom kay yegg na ni ko wax ni amin dafa da nga bokkaale Yàlla.
Waaw, nee na ko wax ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw, nee na jàkka yi kenn waru faa tudd turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu bokkaale Yàlla la. Boo ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasulullah, nee na loolu yaa ngi bokkaale Yàlla suñu borom, ndax bañ gum bañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbàkke Sakho cofeel gi jullit ñi amoon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la rocc ci ndànk tegg ko teg ko fële suñu ko nangoo topp. Moo tax ku dangereux moo nekk ngóor soos noonu. Lii nag ñuy def nag, bu fekkoon ne nit ñi am na ànd nañ seen xel vraiment, jaru ñuy taxaw di wax naan Yàlla ki mu yónni wax ko ci alxuraan ni ko wa anzalnaa ilayka zikra litubayyina linnaas, yow lañu wàccee ci yow diina ji ngir nga leeral ko doomu aadama yi. Moom mu taxaw ne ab simple lantinoor la. Waaye Mbacke Sakho saa ñu wàccee fii ay vidéo ngeen gis ne kii li muy wax daa wuuteeg l'islam, dañuy dem jële aay bi tegal leen ko ngeen ko gisal seen bopp. Oustaz Aba ñëw jàngal leen aaye, firi leen ko ngeen dégg ko. Ma dem jële traduction bi en français tegal leen ko fii ngeen di ko gisal seen bopp. Waaye du tey ngeen da ngeen koy topp rek. Moo tax 99% ñi topp Mbacke Sakho ñëpp lenn l'islam daf leen a sonaloon, Ñu bëgg cee génn, xamuñu nan lañuy def ba génn ci. Mbacke Sakho ñëw yombal leen ñu jaar ci daal di génn ci lislaam ci. Loolu rek moo mën a nekk. Kon mbokk yi, ñu leen di fàttali suñu bopp ne boo bëggee nekk jullit ni da ngay topp alxuraan ji nii. Alxuraan moo lay joxar bi ne na nga topp Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu kenn mënu ci dara. Ñaata ay aaya la alxuraan Yàlla wax ni kii bu ngeen ko toppee di ngeen jub, kii mooy seen royukaay, kii moom ngeen moo nekk seen modèle, lépp lu mu indil na ngeen ko jël, lépp lu mu leen tere na ngeen ko ba indi ci yu dul jeex. Mbacke Sakho nag nee na kooku Yàlla wax yooyu yëpp joxar bi ko, kooku moom ab simple lantinoor la. Li ko war ci aaya mooy bu jàngee pare, yow nga jàng pare, yéen ñaar ngeen bokkandoo ci yem, mu wuta leeral dara, yow yaa ngi moom rek a ci yem. Mooy li Oustaz Aba di faral di wax ni coranis yi boo leen buñ kenn ci ñoom bu tabaxoon jàkka, ñoom ñëpp mënu cee bokkandoo julli, ndax kii dañu ne ko yow ñaari ràkk laay julli, kii ne ko benn ràkk képp la, kii ne ko ñeent la ñuy julli, kii ne ko fukki ràkk la, kii ne ko man damay taxaw ba sonn, kii ne ko julli sax léegi nag par sax nag moom nekkul ay mouvement yi nii. Waaye léegi ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu doon dund moom dina gis wuute boobu yooyu yëpp am ci seen biir, moom mu leen ah def leen dànk nag, man nag li ma waroon mooy jàng aay rek pare naa ci, kon def leen dem leen seen yoon, man jàng naa ko de, na ko Aba déggee nii, Moustapha déggee ko nële, waaw keneen ak keneen déggee ko nële, ndax loolu mooy rôlam. Wa ilaa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Defe naa ne loolu moo nekkoon rôlam. Bu nit ñi lënt amee, kii déggee nii, kii déggee nële, kii déggee nële, ñu delloo ko ci moom, moom mu taxaw daal di leen koy leeral. Mbacke Sakho nag bañ na, nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam warta leeral dara dara dara. Léegi coranis yi nag dafa am benn méthode bu ñuy jël. Suñuy commencé live bi dinañ nekk suuf di wax, bu sa aba biir exposé bi ñuy wax, di sànni xeer, di bind di bind, bu dara desul lu dul yéeg ñu mel ne ay Usain Bolt, dañ nan mëy daw, maanaam bind gi sax dootuñu nangooti. Te li gën a doy waar mooy da ngay dem ci kii gis ni ñoom ñoom fi, waaye dañ dul am fitu yéeg. Live bi seen live la, boo leen amee fit takk leen seen fit yéeg, ñu jox leen kàddu gu doy.
Ku fi yéeg ma dagg kàttanam.
layal seen pas bi. Kii tey xaw ma fu mu jógee moom.